Benno Bokk Yaakaar te fi mu ne moo raw nag sabar gu tas. Tribune yéen kaay mel ni ku naan ma déet, sabar gu tas goo xam ni nag chaise yaa ngay jóg, kurpañe di dalante fu ne. Yéen kaay bi dee média bi naan man allié yi sax ci biir xeex bi, waa Macky 2012 nee ñu sëy ba doxoon seen digganteeg APR ci boppam mooy tas fa yàllaaxu. Yéen kaay bi dee média bi naan man bu président Macky Sall def erreur de, bés bu defee erreur ci kamu war a tabb ku koy wuutu, lambaay dana ñaaw ci biir Bennoo. Wala Le Peuple Quotidien naan kon xeexoo bi biir Benno Bokk Yaakaar wala it xeexoo bi ci biir APR, bu doonub drapeau la, Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba ñoo ko téye. Le Témoin yéen kaay naan kon xeex bi yàgg na de, xëccoo Ndakaaru moo leen andi ci lii. Le Peuple naan kon waaye nag ay règlement de compte la yoo xam ne na mu mujjee ma ngay tas biir parti bi, ñu yekkante keteme ak ci defante yu ñaaw. Le président Macky Sall woote woon muy bennoo di unité, ñu daal di koy tàbbal géej, ñuy xeexoo mani la ci biir permanence bu biir APR, di teggi nag woor may président Macky Sall. Te xam nga ñaar ñii gannaaw local yi waaye tam gannaaw législative yi, ñu rukk leen ba nu nooy ca lan ñàkkee bépp légitimité fii ci Ndakaaru. Bu Ndakaaru tàngee ma ni la kenn du leen dégg, bu seddee nag ñu génn di raaya la ko nooyal. Yéene kaay bi naan maan xam nga bu dee dañu ne ay wujju lañu, nga la waaye dañ ko war a jëmale nag ci opposition bi seen wujju, waaye nekk ci biir parti di xeexoo ci biir boobule parti du dëgg. Le Mandat naan maan ñu bokkal parti sax ña ngi leen di yedd nag fa ndaw mouvement bu refondation bu valeur yi te Mamadou Gueye jiite leen day ma ngi leen di yedd naan leen élection locale yi bu ñu ko ñàkkee yéen a nekk biir Ndakaaru di xiiroo ak di ŋaayoo. Ñu ne déeta waaye nag ngeen dem ak seeni nit ba ci kanam ay taskatu xibaar di fa xeexoo, di wuññi sutura président Macky Sall, di toroxal waa APR, dem ba ci siège ba nag wane dëgg-dëgg yéen a bokk parti, waaye mbëggeel daal doxul seen diggante, di jëfee nag ni ki président Macky Sall moom nekkatul président, joxatu leen ko benn cër, joxatu leen ko benn worma. Mamadou naan dëgg-dëgg lii lan la? Direct News naan mooy li ngeen gis rek, te président Macky Sall neexut a wax waaye dafa mel ni gisagul dara. Direct naan man xam nga bu ñu demee ba président Macky Sall jël ab projet de loi teg ko ne nag mën na seer Assemblée nationale bi saabu ko soobee, ay député yoo xam ne lu leen Sall def loo woon ñu def ko, ne ñoom duñu toog ci garab ba pare di ko gor, maanaam daal di dëkk président Macky Sall daal di koy défier. Ñoom ñépp nag député bu mouvance bi ànd ne projet de loi bii duñu ko wote te du jàll. Yéene kaay bi naan maan li président Macky Sall bu ci jëlul njàngat xam ña ngi koy wan moom président Macky Sall ne ko ci politique ku ne sa intérêt moo la tax a jóg, ku ne nag sa bopp ci boppam ngay défendre. Sall mi nga xam ne nag war naa tabb ki koy wuutu, war naa xool bu baax a baax ci la jëm. Réew mi quotidien naan man président Macky Sall day mi ngi ñam nguur nag buy jeex la muy saf, ndax am na ñoo xam ne nag fi mu ne Sall bu tabee ba nuppi ñoom ñoo koy abal kay. 24 heures yéene kaay naan kon ndax ka muy tabb dana am doole. Walf Quotidien naan kon ay wii jeex a metti, nguur kuy jeex a metti, ñamu àndaloon démb moom Sall ba muy neex tey ña ngi koy jori xeer, gaa yaa ngay taw nag bato bu suux ba ñuy xeexoo seen biir ñoom responsable bennoo yi. Docteur Abdou Khadir Sanogo ci yéene kaay bi mel ni ku naan koon opposition bi gën a metti ci président Macky Sall daal ci moom lay jógee. Tribune yéene kaay naan koon 6 weer yi ko desee ndar naa metti ci président Macky Sall, ndax nag partem baa ngi koy tuyi fële, askan wi di ko defal bagage fële. Tribune yéene kaay naan man jiital ARD bu Fatick Djidiack Faye lay wuyoo, soobu na ci élection présidentielle yi. Djidiack ci boppam xamle na ni candidat la. Boobu la mandat xamal ma ne conc la mu tegoon ci Covid 19 day teggi na ko. Critique yéene kaay naan man scandale ba dem na ca procureur ba. L'Obs naan maan maa mën kaay 200 ci doomu aadama déglu nañ leen. Rapport ba moom 400 ci kilogramme la, lépp ngi ci bureau procureur. Ku ci nekk ñu tudd la ca, xool nan sak am am la nga am ca banque yaak ca notaire ya. Diggante dage yeeg fournisseur yi am na lu cay lëndëm. Yéene kaay bi naan maan am na ñoo xam ne sàcc nañu, am na ñoo xam ne moom dañoo sàcc ba pare def faux et usage de faux. L'info naan maan booba buumba ca Pastef fa ngay nooy. Biram Souleye Diop bàyyi nañ ko, El Malick tàbbiwul kaso. Libération naan maan kaso gi ndaw yi nekk moo raw yëpp. L'évidence yéene kaay naan kon ñoo yey di suñu géej gi dañ koo jaay ba mu jeex, xale yi amatuñu yaakaar, amatuñu wéerukaay ci réew mi, ñu dem nag jëndi perkaal xaar seen faatu. Libération naan maan ñu jóge Tunisie moom nee ñu la ñu fa dund daanaka jaxan na ma moo ko tane. Docteur Annette Seck ci 24 heures ne 400 ci doomu Sénégal ñu ngi ci centre yi ca Maroc, 231 ñibbisi nañ ci réew mi, waaye seen yaram ñàkk na ndox, ñàkk ndox goo xam ni maar day taali. Le Point naan kon booba Aliou Sow dekkil na école normale William Ponty. Le Témoin naan kon fii ci réew mi lu toll ci 70,000 ci xale.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi Ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.